Barke borom Touba, jërëjëfati Sëriñ Touba, jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Kon day mel ne rek kàddu yi danoo am ndigal lu jóge ca sunu jàmbaar ja, Sëriñ Cheikh Mbacke, Sëriñ Cheikh Salih moom Sëriñ Salih. Ndigal lool bawoo ca tool ya wàcc sunu jawrin ji muy Alxaaji Sarr, Alxaaji Sarr, ñaan sunu boroom taxawu ko, kàttanal ko ba lin yéenee liggéeyal Sëriñ Touba ñu def ko nin ko bëggee ak taalibe yëpp ak jullit ñëpp. Xanaa rek ndigal lu jaar ci noonu, xam ne murit moom ndigal rek lay wéye, te xam ne kàddu yi ñu yëkkati am ñu gën a man fopp. Sunu jawriñ di sunu waajur nekk nii sunu kanam jox ñu ndigal, moo tax sañu ñoo gàntal, muy Baye Talla Sow. Ñaan sunu borom itam yàggal ko, dëral ko ak magi murit yi fi nekk ñëpp, ak magi murit yi fi nekk ñëpp, ak jullit ak taalibe yëpp ci barkeb Sëriñ Saaliw. Kon nag ndigal lool saa bu masaa ñëw, sëñ Alaaji Sarr day joxe ndigal ci tund wi wër Faas gépp, dale ko ci Faas, dale ko ci borom dëkk bi mooy Alaaji Sëriñ Maajoor Booy, jàpp ci ilimaan yi, ñoom ñëpp jëwrin moo doon toog wax ak ñoom, jàllale kàddu yi nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee mu jàllale ko noonu. Kon moom ay kàddoom moo gënoon a jot, gënoon a matale, waaye ay kàddoom la ñuy waxe ndax mooy ndigal li. Di ko jaarale ci kilifa yi nekk ci dëkk bi ñëpp, ku mel ni sëriñ Mayoro ñu ngi ko koy yëgal ndax am na taxawaay bu rëy bu mu ciy taxawee. Ku mel ni sëriñ Mor Mbay, sëriñ Amdi Cuun, ñoo ñëpp buñ leen tuddee yóbbaale murit yëpp, ndax am murit kat buñ tuddee kenn rek ña ca des xam nañ ne bëgg na tudd ñëpp, waaye waxtu ñu ko dul may. Kon ñi ci des ñëpp xam ne ñu ngi ci biir. Ñu mel ni suñ mbokki jógo géeja, suñ jawrin jafa nekk sëriñ Asan Ñang, xam ne jawrin ma ngi ko yëgal liggéey bi ca taxawaay yu rëy yam ca doon taxaw ak mbokki waa jóge gépp. Ñu mel ne suñ mbokki lii di Baay Amma ak soxna Cekka, ñu ngi leen di yëgal liggéey bi. Ñoom itam taxawaay bu rëy lañ daan taxaw ci liggéey bu mësee agsi. Kon lun taxawoon te ren dañoo bëggoon képp ku ci taxawoon benn, ren ji nga taxaw ci fukk, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa mooy doxee noonu. Lun def benn, bu déwénee war nañ koo def fukk. Liggéey bi bu doon benn, jàpp na ne fukk lay doon. Bu doon jàpp ne dañ faa war a am juróomi fan, jàpp na ne fukki fan lay am, lan fay am. Kon loolu waajtaay wu rëy, waajtaay wu dëggu moom la war a am. Ba suñ mbokki kër gu mag ñi, ñoom itam ñu ngi leen ko yëgal. Sëriñ jawrin sëñ Ifraka, waa sëñ Ifraka moom itam ñu ngi ko yëgal. Moom itam bu jaare ci loxo, bu jaare ci moom mel ni jaare ci mbokki taalibe fa nekk ñëpp. Kon maanaam mbirum woote la, mënuñoo jaar ci ku ne turam, waaye la doon suñ sago ak la jëwrin bëggoon ku ne ñu jaar ci turam. Képp ku ci yëngatu, képp ku ci dugal saw ñaq, na la wóor ne Sëriñ Tuubaa mi ngi koy defal, gis na ko. Te loolu dong nag moo ci am solo. Maanaam murid yi ak jëwrin ak baay taalim bi dañoo xër rek, waaye tudd tur mënoon naa ñàkk. Ndax tund wii bu ki fi neel Sëriñ Saaliw bu joxee ndigal, ndigal lu war a dem ca toole xel kom ñu koo liggéeyal. Bu ñu defee annonce ne murid yi ñu ngi leen di woo, képp ku di murid yaa ngi ci biir. Da di am lin ne olof naan tàggal bu ne am na jàppal diw, moo waral ñuy tudd ay tur. Kon loolu ñëpp nañ koo xamee noonu. Sun mbokk yi nekk Faas nag, li tax jëruñuy leen di tudd mooy lii seen ab liggéey la, ñoom ñoo ko war a taxaw, ñoo ko seen wàll la. Ku ne na jàpp ne liggéey bi yaa ko war a doxal. Ku ne bu jàppee lool liggéey bi dem. Ku ne na jàpp ne la nekk Xelkoom Bu la sunu borom joxoon xiiwal ga nga fa war a def lépp nga def ko. Murit bu ne am na yéeneem. Kon bu kenn xaar kenn, ku ne loo man def ko, loo mënul def ko. Ndax Sëriñ Tuubaa kat moo ne boo ma defalee loo man ma fay la loo mënut, soo ma defalee loo mënul ma fay la lu la jomb. Kon loolu murit bu ne war nay doxe pas-pasoo. Te Sëñ Mbay Jaxate da koo leeral itam, nee na ab sëriñ ab tereet la. Ñi xam tereet xam nañ ne boo béyut bu tereet jotee ñay notti doo ca bokk. Mu ne sëriñ ab tereet la, boo fa deful dara doo fa fekk dara. Bu gaa yi béyee ba ñoral ba dem ca marché ba di jaay seen gerte, yow nga tëddoon bañ a béy, bu ñooñee fayu doo fayu. Sëriñ Tuubaa it noonu la mel, lu ko waaye liggéeyal mu fay la. Te yoonu murit ay sas jaayante moo ko sos. Cheikh Mouhamadul Moustapha keroog bi mu waree taxawal jumaay ji dafa sase 28, te ku ne xam na ne jamono ne 28 buñ ko doon xool léegi ab xaalis bu bari la. Kon ñun ban dajee am nañu sasoo woon, ku ne la nga waxoon xam nga ko, sa diggante ak Sëñ Tuubaa la, la nga man def ko ca. Tey Sëriñ Tuubaa dañoo dimbale, Cheikh Ibra leeralal ñu ni ñuy joxee, ndax am na ko sëriñ, am na ko masa yooyu, am na ko damay trois dikkagut, Yàlla mën naa dogal mu ñëw. Sëriñ ma Siise Ndongo dafa mas a am pas-pasab jox Sëriñ Tuubaa addiya, génn nawetaani di nawet ba nawet ba jeex, mu boole ko yalwaan ba nawet ba àgg, amatul benn dërëm ca jamono jooja, mu jël dërëm ba yot ko Sëriñ Tuubaa gànnaar, yot ko Sëriñ Tuubaa addiya gànnaar. Ba dërëm ba agsee la Cheikh Ibra yónnee 1000 bés boobu. Sëriñ Tuubaa daal ne murid yi, 1000 bii de dërëm bii lay seere, ne leen borom dërëm bii de amoon na pas-pasub joxe 1000. Kon benn murid bu mu xeeb ni am ma nangam du ma ko joxe. Waaye itam bu nee nan leen, bu nee murid yi nan leen jox Sëñ Tuubaa nangam, nan sasoo nangam, képp ku am te defoo ko war nga Sëriñ Tuubaa. Bu nee nan sasoo nangam nga am ko defoo ko war nga Sëriñ Tuubaa. Ndax Cheikh Ibra dane woon ak njëbbal kat dee leen bàyyi loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Nee saa boo ko ca boole kër bu Sëriñ Tuubaa diglee defoo xàcc nga. Kon murid bu ne war na am pas-pasub doxe lool. Te murid Sëñ Tuubaa, ab murid moo moomul dara. Kii moomul dara nag bu Sëñ Tuubaa soxlaa la nga am lépp def ko ca, xaar Sëriñ Tuubaa nag. Mag ñi noonu lañ doon doxe. Kon nan leen laxasuwaat ñun ñëpp te xam ne lii ab Xelkom ab xaalis a koy def. Tuubaa da ngay dem dal ci kër ñu di la berndeel. Xelkom nag la nga fay jëfandikoo yaa koy yóbbaale. Te képp koo xam sa dërëm dem na fa, na la wóor ne dem na ci liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Fàllu kat daana wax naa sama tool yii lépp lu ma ci def bu saxee ba nangu te doon ma koo def ci jumaay Sëñ Tuubaa ji, nee na suñ ko ji yal na mel ne xorom, yal na mel ne xorom. Xam ngeen ne xorom ko ji du sax. Kon ne ñëpp xam ne Xelkom képp ku fa dem ñaq fa wala nga yóbbu fa sab dërëm, na la wóor ne dem na ci liggéey Sëñ Tuubaa. Loolu na ko ñëpp xam. Te li dem ci liggéey Sëñ Tuubaa nag moo gën àddina ak li ci biiram. Waaw, kon na ñëpp am pas-pas boobu jaay waat. Ndax tey jii man li ma bëggoon tey ñu romb 1 million tey, tey bés ren yaakaar naa ne ñun war noo romb 2 millions. Baye Talla, ñun war noo am 2 millions yoo xamante ni day mat sëkk. Faas ak li wër Faas xajuñu ci. Juróomi biis war na fee mën a jóge dem liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ànd ak lu doy sëkk, ndax am na fi. Te buñ gëmee ne ndax ñun ñoo naan Sëñ Tuubaa ngi fi, loolu la ñuy wax, Sëñ Tuubaa ngi ci dëkk bi. Kon nag bu fekkee ni danoo war a dem Xelkom, mbooloo mi bariwut, adde ji bariwut, dañuy nax suñu bopp rek. Sëñ Abdou Lahat kat daa am daayira yi ko mën a siyaare si, oto ya bari lool, addiya ja néew. Sëñ sa Cheikh Abdou Lahat ne leen bàyyi leen seen fo mi, da ngeen di caaxaan, te muy dëgg, ndax murid yi daa am noonu war a doxe, noonu la mag ña doon doxe. Te Sëñ Tuubaa nee na saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Gis ngeen nin meloon, bëgguñu woon dara, mag ñi topp Sëñ Tuubaa noonu lan meloon. Kon Baye Talla, ñu ngi jéggulu, ñu ngi ñaan itam ci suñu borom ci barkeb Sëriñ Saaliw, yéen mag ñi ngeen xam ne yéen a tracé yoon wii, gune yi aw ci, ñu ñaan suñu borom guddal seenu fan.
Ci barkeb Sëriñ Saaliw xàllal ngeen yoonu leer naññ woo xamante nii buñ cawee dinañ dem, ndax am na mag ñun tey boo leen yeewoon ni leen Fass murid gi toll na fi fii, ñu ne la déedéet. Am na ñooñ boo leen yeewoon ne toll na fi, ñu ne la waaw, ndax am nañ pas-pasab murid gi àgg fa. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Bi beneen bi mooy Sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg dina am. Fass gépp buñ toogoon kenn jógewu fi, billaahi wallaahi wa taala Xelkom dina àgg. Waaw, bu ñëpp toogoon Xelkom dina àgg. Liggéey Sëñ Tuubaa moom boo toogee mu dem, boo ñëwee mu dem, kon ñëwal mu dem. Bëri ko la ci mbartal. Sama bopp laa koy commencé. Nan leen gën a fetlu wala xasaay yi, ku ne la nga am denc ko, boo ko amul loo mën a jaay jaay ko def ci bàyyi Sëñ Tuubaa ak sa bopp ba xam. Waaw, boo bàyyi Sëñ Tuubaa ak sa bopp nga xam ne Sëñ Tuubaa mën na lépp. Kon ñu ngi jéggulu kàddu yi, képp ku nu tuddut xam ne waxtu wee ñu ko mayut, waaye daal ndigalal sëñ Alaaji Saar mooy ku ne mu jaaroon saw tur tudd la, te loolu it daanaka jëru ko. Waaw, ku xam Sëriñ Tuubaa xam ne yow bu la yore ci bàmmeel kenn newu fa, mu fekk la fa, kon loo koy jëfal sa digganteeg moom la. Kon danoo baax ñoo magi murid yi rek, waaye daanaka tudd tur yi jëru ko. Kon ñu ngi jégg lu baax. Bàyyi taala nga ñaanal taalib yëpp, sun borom dafa leen jàmm, def jàmm ci dëkk bi, yokk xéewal yi ban leen bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ñu def ko nit ko bëggee, defal ko tund yëpp ci barkeb Sëriñ Saaliw.
Kon noonu la rek, kon nu am Pastef te góorgóorlu. Kon ku mel ni ki sëñ Youssouf Fall ñu ngi lay soññ bu baax a baax ci liggéey bi. Baye Demba Ka kër gu mag ñu ngi lay soññ bu baax yow itam ci liggéey bi, ak sëñ ma Sekk ak sëñ Goñ, ñoom ñëpp ak ñu ngi ko seqal. Kon na ngeen xam ni ni ko sëñ Mor waxee rek, sëñ moom li mu bëgg day am. Kon nan fexe ba li sëñ bi bëgg nu bokk ci ña koy amal. Kon na ku nekk ma di ko tàmbale ci sama bopp, nan na ku nekk dàggiku te fas yéene bañ a dencal dara sëriñ bi ba sëñ bi li mu bëgg nu am ko ni mu ko bëggee. Waaye li ma ta wax lépp Baye Mor waxan na ko, waaye kon xel day fàttu. Ku mel ni Baye Boy Sukay di sunu mag, di sunu magum taalibe, nga xam ne moom wax yàlla moom fii lu fu waaye di sant ci liggéey sëñ Tuubaa rek ci waajuram wu tedd wala, kon ñoo ngi koy soññi ci liggéey bi. Di ci ay sëñ Modou Kébé, sëñ Gora Diouf nga xam ñooy magi daayira bi, moom itam ñu ngi leen soññi seen taxawaay ak seen xel yu rafet, ñoo ngi ko ci sàkku, ak lu waaye mën a jëfit nga jëf ko te jëmi sëriñ bi rek tax. Su ko defee itam sun bokki càll yi ñoo ngi leen di soññi, bokki jogo yi, bokki Daru Njaay, bàyyiwuñu kenn ci tund wi, ndax liggéey sëñ moom dus ko xatal. Kon ñun ñëpp nañ bokk am Pastef fas yéene dem Xelkom liggéeyal sëñ bi. Goote kañ te jogo géej moom itam ñu ngi koy soññi ab taxawaay ko sëñ bi, xam nañ ko bu wér. Kon na xam ne taxaw mi ngi doog a jot, liggéeyal sëñ mi ngi doog a jot. Waaw, kon daam kañ itam ñoo ngi ko ciy soññi moom itam, ak sunu bokki jullit yi nekk ci dëkk bi yëpp. Sëñ maam Banda Seen yow itam sa taxawaay ak nga soññee koo mat soññee yow itam, ba kenn ku ne fexe ba aw ñaqam dem ci liggéey sëñ bi daal, noo ngi koy sàkku di ko dagaan ci yéen bokki jullit yëpp. Kon jërë ngeen jëfati.